الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر.
Ñaan Yàlla, ñaan Yàlla dajewaat ci déwén, képp ku nekk ànd ak yokk rek bàyyi bu baax. Duñ ci guddal rek, dañuy jox ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi mu waxtaan bu baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أهل الشيخ، احضري لنا بهذا المحضر وتعتبي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، أخي الحضرات، أحييكم ونحييكم بتحية الإسلام المبارك، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifaam Cheikh na Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu, di gërëm ñoom ñëpp seen xalifa muy Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy ahadam hujjati lil haaji inna al haaja kaana aziman. Di wax ne jërëjëfee Baay Ñas. Di wax ne jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëf Baay Ñas.
Di wax ne jërëjëfee Baay Ñas.
Jërëjëf Baay Ñas.
Waaye di wax ne jërëjëfee Baay Modou Ñas.
Jërëjëf Baay Modou Ñas.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci tàmbalee nañ ci jàmm, ci bismillahi, jeexale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kàddu gi nag du bëri, ndax yaakaar naa ne semaine bi yëpp ñu ngi ci ay discours yoo xam ne ay fàttali la, muy ci télé yeeg ci rajo yeeg lu munti doon. Waaye nag kàddu gi kàddu ngërmaane la rek, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax ne sufiyanke dañu wax ne taalibe bu dëggoo ci Yàlla, fa ñuy tibbalee sëriñ bi, dañuy tibbal sëriñ bi, danañ ko ci jox. Baay mi ne man gëmma loolu, li ma gëm mooy taalibe bu dëggoo ci Yàlla, fa ñuy tibbalee sëriñ bi dañ koy tibbalee. Ndax Cheikh Tidiane loolu la wax: wa qadimun saara qutban mufradan anil makaani. Am na ñoo xam ne si liggéeyal gi ñuy liggéeyal seen sëriñ si lañ jaaree yéeg maqaama qutbaaniyatu. Nga déggee si ne xidmaal waliyu Yàlla sax, nit ki dana si jaaree yéeg si maqaama qutbaaniyatu. Te suñu sang Baye Modou, Yàlla Yàlla yokku leeram, wax na ne bépp maqaama boo xam ne nit ki yéeg na si, mun na ko ñàkk ba mu sëf maqaama boo xam ne si xidma la ko jotee. Bépp maqaama boo xam ne si nit si xidma la ko nit jotee, maqaama boobu dara mënta tax nit ki ñàkk maqaama boobu. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane Cherif mi ñaax taalibe bi sax, boo xoolee si xaalatu xidma la waxee ak moom, ndax daf ne alaamatu sidqil muriidi bazlul maali, mandargaay dëggu taalibe bi mooy na jël àllam jox sëriñam. Ba mu waxee loolu, benn taalibe bu ñuy wax Muhammadu ibn Misri na ko: waaw, wa kayfa idaa lam yakun lahu maalun? Taalibe bu amul xaalis moom na la war a def? Cheikh Tidiane ne ko: an yuwaali man yuwaali wa yuaadi man yuaadi. Taalibe bi na bëgg képp ku bëgg sëriñam, waaye nag na noonoo képp koo xam ne noonoo na sëriñam. Ndax bàyyi sax loolu la wax: an fi tarifan taaliban fi talab ridaa ubaadiri ashaara tusib. Dunde leen sa alal ju bees bi ak alal ju màgget ji si sàkku ngërmaane sëriñ bi, waaye na nga gaaw waxtu bu sëriñ bi junjee rek na nga def. Kon ñoo ngi sant Yàlla ba nga xamante ni oo nañ leen si bunta Baye Modou, yéen ñëpp ngeen ñëw ànd ak ñun, ndax xam nañ ne sëriñ bi si Yàlla rek la doon oo nit ñi, ngeen ñëw fekkale ko si Yàlla. Kon loolu sant Yàlla bu màgg la, ndax Baye dañ ko wax ne ko, dañ ko laaj ne ko ndax nit bu defee lu ko war, ndax kooku jar naa sant? Mi ne kooku rek moo jar a sant, ndax bëri na koo xam ne xam na lu ko war te defu ko. Kon ñoo ngi leen di sant si buntu boobu. Li ma leen di dénk rek muy ay kàddu yu gàtt te waxoon nañ ko si waxtaan yi weesu, mooy nañ gën a fonk tariqa tijaaniya, ndax Cheikh Tidiane dafa am ñaari mbir yu mu wax, ñaari mbir mi, benn bi aju si zikar, benn bi aju si tariqa tijaan. Cheikh Tidiane dafa am ku ñëw laaj ko ne: waaw, Cheikh Tidiane, Sufiyanke waxtu buñ demee bay zikkar ba tollu si xaal foo xam ne si zikkar ku am siku xol sax mun na sikk ñoom si luñ nekk ndax xaal bu tàng bi ñuy nekk. Mi ne waxtu buñ demee ba tollu si xaal boobu, yow Cheikh Tidiane, looy wax si loolu? Mi ne kii dem si place yooyu moo war a xool boppam. Mi ne bu fekkee ne boo fa demee sa mbaax di yokku, say maqaama di yokku, ngay gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla yi. Mi ne nit ki fu muy yokkoo waru faa bàyyi. Mi ne bu fekkee ne boo fa demee nag, boo baaxoon da ngay mujj bon, say maqaama dinañ rëcc, nga am benn gàttañlu si nit ñi. Mi ne waaye nit ki tamit fu muy wàññee ko waru faa dem. Waaye lim si teg daf ne amaa jotaayu xam-xam yooyu, képp ku fay teew da nga fa déggee xeetu xam-xam yoo xam ne da nga fay yéegee yéegukaay yoo xam ne boo doon jaamu Yàlla 200,000 at du tax nga àgg si xaal boobu. Ñu laajaat ko ne ko yow Cheikh Tidiane, ki nga xam ne dafa góorgóorlu ba am fatu si Yàlla, waaye damatul ziyaara sëriñ bi, damatul si wasifa bi, damatul si xadaratul jumaa bi, ak ki nga xam ne moom xaam la waaye muy dem di ziyaare sëriñ bi, moo ngi dem si xadaratul jumaa yi, moo ngi dem si wasifa yi, yow Cheikh Tidiane, ñaar ñooñu kan moo ëpp tiyaaba? Mi ne aarif bi de buñ ko wanoon liñ dencal xaam bi si tiyaaba, moom dana xeeb xam Yàlla am. Ndax bàyyi loolu la wax: laa tahlu juhdaka fi naylil irfaani idan tara ajiba qurbi rahmaani. Bul gàttal si yitte yi si jot xam-xam yu kawe yi. Mi ne bu fekkee ne gàttaloo sa yitte, da nga xam kimtaan ak jege Yàlla, ndax jege Yàlla am na, waaye nag kimtaan ak jege yi am na. Yonent bi dafa jàngale loolu si benn hadis. Mi ne borom bi moo nekk ni moo mi ne borom bi day tollu jamono yoo xam ne day yebal malaaka yi si aalamu naasuut, mooy aalam bi ñu nekk. Mi ne dem leen nga xoolal ma aalam boobu lan moo fa nekk. Bu malaaka yi ñëwee ne ko: ah, ñun de dem nañ si aalam boobu, waaye gis nañ ci sa jaam yi ñoo xam ne tëgg ak fecc rek mooy seen métier, gis nañ ñoo xam ne naan sàngara mooy seen métier, gis nañ ñoo xam ne ànd ak jigéen ñi di caaxaan mooy seen métier, waaye nag gis nañ ci sa biir jaam yi jaam yoo xam ne moom ñu ngi lay tudd rek. Borom bi laaj malaaka yi ne: waaw, jaam yooyu di muy tudd, ndax gis nga leen? Gis nañ ma. Ñu ne: ah, jaam yooyu nag bokkuñ ci ñi la gis. Ñu ne jaam yi bu ñu ma gisoon, nu ngeen xalaat noonu la ñuy def? Ñu ne: ah, dinañ la gën a tudd ba dootuñu ànd teg seen sago. Ñu ne foofu lañ yem. Ñu ne déedéet, ñaan nañ la dugg aljanna. Mais ndax aljana jooju jaam yooyu di ñaan, ndax gis nañ ko? Ñu ne déedéet. Ñu ne buñ gisoon aljana, nu ngeen xalaat lay jaam yooyu di def? Ñu ne boobaa danañ la gën a tudd ba dootuñu ànd teg seen sago. Ñu ne foofu lañ yem. Ñu ne déedéet, ñaan nañ la mucc si safara. Mais ndax safara soosu ñuy ñaan pour mucc si, ndax ñu gis nañ ko? Ñu ne ah, déedéet, ñoom nag bokkuñ si ñuy gis safara. Bàyyi nee na nag ñu dëppaat ñëw si hadis bi li borom bi laaj ndax jaam yooyu gis nañ ma. Mais ndax question boobu li muy tegtale mooy am na ñuy gis Yàlla. Mi ne kon hadis boobu li muy tegtale, yoon bi nga jàpp ba àgg si Yàlla, boo ko jàppee da nga gën a àgg si Yàlla. Ndax àgg si Yàlla am na, waaye gën a àgg si Yàlla am na. Ndax mbay boo gis rek ndollal ni moom moo ko féetee kaw. Ndax baa nee na wax ni salal awqaati ay xirsin waxadar min an tubla balaa naxsin. Na nga xër si waxtu yi bëpp xër, waaye na nga wëtu nattu boo xam ne dafa lay wàññi. Ba nga sooboo jëm si Yàlla, da nga daan wérdu chaque jour lu mat 10,000 salaatu faatiha, boole ko jàng ak leneen ak leneen, mu dem ba 100 salaatu faatiha sax mënutoo ko wérdu. Loolu nattu buy wàññi nit la. Kon nañ leen góorgóorlu jàpp si tariqa tijaan li Baay wax rek: aleykum bil istigfaari sallu wa halilu fa dalika sirrul xatmi xayru mumannani. Mi ne aleykum, maa leen dénk bil istigfaari, si jàng istigfaar, jàng salaatu ala nabi, jàng laa ilaaha illallaah. Mais loolu nag moom mooy secret Cheikh Tidiane. Mais te loolu yaakaar naa du lu ñuy tere. Kon loolu ñu ngi leen koy dénk, te ñoo ngi ñaan Yàlla ñëpp jëfee ko, di ñaan Yàlla natija bi nga xam ne moo nekk si tariqa Tijaan, Yàlla dimbale ñu ñu àgg si natija boobu. Ndax Cheikh Tidiane li mu digle si tariqa bi bëri na, waaye nee na li mu digle si tariqa bi yëpp, sart bi mooy adamul amni min makrillaahi, mooy ñàkk a wóolu pexem Yàlla. Ndax yontu Yàlla Moussa, borom bi def na ko: bul ragal wërsëg, bul ragal nguur, fekk sama nguur gi moom fi, te suma nguur gi du dañ ne fii ñàkk a nekk. Bul ragal wërsëg, fekk suma magasin yi moo ngi fees, te suma magasin yi duñ dañ di ñàkk a fees. Mi ne ko bul tudd ayib nit, fekk jaam bi moo ngi am ay ayib, te jaam bi du dañ di am ay ayib. Mi ne ko bul dañ di xeex ak seytaane, fekk seytaane moo ngi xeex ak yow, te seytaane du dañ di xeex ak yow.
Mu ne ko waaye bul wóolu pexem Yàlla fekk gisoo sa bopp aljanna, waaye boo gisee sa bopp aljanna na nga xam ne sa maam Aadama duggoon na ko nga génne ko. Kon pexem Yàlla kenn waru ko wóolu. Ñu ngi gërëm si làmmiñ yi suñ kilifa mbooloo mi yëpp, di leen ñaanal Yàlla kenn ku nekk soxla ñuy lim daara nangam naam, ndax ñëpp rek ñoo bokk fuñ tënku. Kon ñoo ngi gërëm mbooloo mi yëpp, bokk taalibe yi, kenn ku nekk seen càkkutéef yi li Yàlla li làmmiñ mën a tudd ak lu làmmiñ mënut a tudd yëpp, Yàlla Yàlla jox leen ko. Yàlla Yàlla jox ñu mahabatu yonent bi ak njëriñam mahabatu, ak mahabatu Cheikh Tidiane ak njëriñam mahabatu, ak mahabatu Mawlana Cheikh Ibrahim ak njëriñam mahabatu, ak mahabatu suñu sang Baay Moodu ak njëriñam mahabatu. Yàlla def si xol yi, Yàlla jox ñu ay milliards yoo xam ne dañ ko liggéeyee Mawlana Cheikh Ibrahim. Képp ku fi indi tawat, tawat bu mu munti doon, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi njàqare xol, Yàlla na ko Yàlla faj. Mbooloo mi Yàlla na si Yàlla xool bëtu yërmaande. Yàlla na Yàlla gën a yëkkati yitte yi. Ñoo ngi ñaan Yàlla balaa jëmul si heure bi, waxtu bu ñu tàntee fii mbooloo mi duñ xaj fii. Yàlla mun na loolu, Yàlla ko Yàlla def. Ñu ngi gërëm tamit mboolem dëkkandoor yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si koñ bi, ndax ñoom ñëpp togg nañ teral gan yi ngir barkeeloo ko si guddi Cheikh Ahmad Tidiane gi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal, ñoo ngi gën a ñaanal mbokku taalibe yi, mboolem ku doon yëngatu si xadara bi rek, ñi nga xam ne doole lañ doon def ak ñi nga xam ne xaalis lañ am di joxe ak ñi nga xam ne seen xalaat yu rafet lañ am participer, ñoo ñëpp Yàlla Yàlla jëriñ leen si barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Mbokku taalibe yi nag si diirum 3 fan yi jàng nañ fi 1 million ak 1 375 500 si salaatul fatiha Yàlla ko suñu sëriñ Baye Modou, ndax mënuñ ko fay. Bu kilifa gi bu jotalee waxtaanam rek, ñu def aada bi ñu daan def, jaar si xabru bi ziyaare sëriñ bi, soo ko dem si kër gi, soo ko yeewi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla, ñu sant Yàlla ci jotaay bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Na ko Cheikh Tidiane waxee ak nu ko ñaanee, Yàlla ko Yàlla nangu. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, gis nañ dëkk yi, gis nañ ñëpp. Ngeen gën a góorgóorlu rek, bu nekk waxee seen diine ak seen tarixa. Bàyyi moo dénkaaneem yëpp mooy loolu. Dañ ne dëkk bu mu dem da leen wax ne da leen wasifa, ndax dëkk bi wasifa day avancé, dëkk bu ñuy wasifa day avancé. Bu ngeen demee ngeen di wasifa, lu mu leen ko doon digal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla ñëpp dellu si jàmm, Yàlla yëpp dellu si jàmm. Ñëw nañ ci jàmm, Yàlla nañ dellu si jàmm. Yàlla Yàlla may faju xaaj, Yàlla Yàlla may faju xaaj. Lii jëf ji jëf nii, ni ko seewaay def nañ si, ñi def seen alal, ñi def seen xam-xam, ñi def seen xalaat, ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla fayal. Képp ku fi ñëw, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Yàlla moo mën a faj aajo yi, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Yàlla moo mën a faj aajo yi, Yàlla Yàlla faj mboolem suñu aajo. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Baye Baye Yàlla. Ñu ngi ñaanal itam suñu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi ak Cheikh ak suñu imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, Yàlla yàggal leen suñu kanam, Yàlla may leen wér, Yàlla leen Yàlla may wér, yàggal leen suñu kanam ba bépp sémb boo xam ne sémb nañ ko rek, Yàlla àggal ko. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko ànd. Ñu di ñaan Yàlla itam ñuy dem sémb yi nga xam ne Baye moom sémboon na ko, Yàlla ko àggale, Yàlla àggale, Yàlla àgg lu àgg, Yàlla koy ak njabootam àggale. Yàlla nañ toog bay inauguré jumaam bi, Yàlla nañ toog ba mbooleem projet boo xam ne sabab na ko rek ñu sàcc ko julli ak defal. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu noonu te ñu te am nañ ngërëm, am nañ ngërëm, dinañ fa am ngërëm, ndax ay sémb yoo xam ne da koo defoon te da koo fonkoon. Te Yàlla ñu Yàlla may kàttan buñ ko mën a àggale, Yàlla ko Yàlla àggale, Yàlla ko Yàlla àggale. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mamadou Tidiane, barke Maam Alaaji Abdoulaye, barke Baye Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya faatee ñett salaatu faatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سقامي تسمع يقابلني يوم مقدم.